Man maa ngi tudd Adja Aïda Fall, di bàjjenu gox fii ci Mboro, di wax ci turu jigéeni Mboro yëpp. Mboro dafa amoon ñaari forage am yu fi nekkoon, suñuy doom yore ko di liggéey liggéey bu mucc ayib. Ñu xëy rek indil ñu Aquatech, mu jël paaka teg ko ci suñu baat, ñëw di liggéey sur du faux, parce que kayitam yépp daanaka Aquatech new ci, les forages de Mboro moo ci nekk. Même suñuy facture gisuñu ci Mboro, Meewaan lañ ci gis. Mu di ñu facturer cher, di surfacturer. Ñu ne nii buy dugal ndox dafa métti, 109 000 lay laaj. Ñu wëlbatiku nag muy encaissé suñu xaalis te du fay Senelec. Ba ñu xëy mu ameel boru 52 millions Senelec, Senelec ñëw coupé ñu. Suñu doom yi nag taxaw, Aquatech dégage, ñoo ko fi jële, nangu caabi yi, jël forage yi, signé contrat ak Senelec, di doxal fi mu ne Mboro wal-wal ñëpp am nañu ndox. Waaye li ñu jaaxal ba que démb la sous-préfet de Méouane daf fi ñëw, muy monsieur Ibrahima Ndaw, ànd ak monsieur le maire Moussa Ndiaye, yëgal suñu ne président de la République moo leen yónni, d'ici le 31 dañuy nangu caabi yi delloo ko Aquatech. Te loolu Mboro du ko nangu tey, du ko nangu ëllëg. Waa Mboro yëpp taxaw nañu di xaar nag boobu délégation. Lu ñu ci bañul bañuñu ko ci. Ku ñu nar a xañ suñu ndox mii, suñu bakken lañ lay jaay. Loolu laa amoon lu may wax, di wax l'opinion nationale et internationale que ëllëg lu xew Mboro rek nañu xam ne wax jooju moo ko fi indi.
Maa ngi tudd Déthié Mar, coordonnateur du mouvement Aquatech Dégage de Sao. Ah, jafe-jafe yi nag, comme ni ko ñëpp waxe la, ndax Aquatech bi mu ñëwee Sao ba léegi ay problème yi kese la ñuy dund. Bokk na ci problème mooy surfacturation. Dañuy jox facture yoo xamante ni famille boo xamante ni peut-être trois personnes moo fay nekk, ñu jox la ay factures yu 10 000 wala yu 20 000. Beneen bi tamit, bi fi ñëwee dañu yoon suñ château d'eau bi dañ koy raxas. Forage bu Sao day jox ndox Ciise, Kër Bàcc, Kër Démbali, Kër Modou Maye, yooyu yëpp ci buñ coupé forage bu Sao rek ñooñu ñëpp duñ am ndox. Te ba bi ñëwee ba léegi nii jafe-jafe keese la waa dëkk bi di dund. Ñoom daal ban heure lañ fi ñëw, buñ waree jël si xaalis, buñ ñëwee indi ñu ay facture, ñoom suturé de l'argent daal di dem seen yoon. Bu waa dëkk bi amuñu kenn koo xamante nii war nañ ko mën a jooytu, jox leen seen i wax leen seen i jafe-jafe. Bañ na ko sax ba bu ñuy teg forage dañuy jël membre yoo xam ne dëkk ba leen dëkk. Bu ko defee yow boo dikkee di réclamer doo am koo jot. Nga boo leen woowee téléphone doo leen jot. Une fois que forage bi nekk en panne, boo leen woowee boîte vocale ngay jot. Mais bu ñu xamee ne affaire bi mi ngi commencé, ñoom mën nañ ci trouver solution rek, boo leen woowee nga leen doog a jot. Ñun nag liñ bëgg mooy Aquatech jóge fi, ñu bàyyi ñoog suñu forage, ñu see gérer ko suñu bopp comme nan ko daa gérer avant.
Problème ndox mi nag dafa yàgg trop. Bi suñu doom yi nekkee fii gérer ndox mi, amuñu woon benn problème. Mais bi Aquatech ñëwee ñu jox ko forage Mboro yi, ci la ñu commencé am problème. Du ñu am ndox suba, du ñu am ndox ngoon. Léeg-léeg ñu am toog 3 fan ndox ñëw, léeg-léeg 2 fan ndox ñëw. Ba ci jouru Tabaski, lu toll ci Tabaski, nit ñi xëy bëgg a julli ji ca jumaa ja, amuñu lu ñu sange seen xar, amuñu lu ñu jàppe. Ci bisu Tabaski ji mu tëj buntu yëpp, ñu tëj forage yëpp, benn ndox amul. Kenn ku nekk dangaa xëy jël sa siwo wuti ca teen ba pour mën a am loo jàppe ak loo sang sa xar. Xam nga ne loolu metti na. Téye ndox mi nanguñu koo joxe. Dem nañ fu nekk, taxaw nañu fa. Ñun nag mosuñoo sànni xeer kenn, mosuñoo taal pono, mosuñoo am ak ñun benn problème. Lu ci nekk ci yoon lañ ko teg. Kilifa gu nekk dem nañ taxaw wax ak yow, affaire bi nangu la réglé. Dem nañ ba Meewaan. Bi ñu demee ci sous préfet Meewaan, bi ñu ko waxee, lam ñu tontu pesu borom, comme ko demee ne noonu daal, pesum borom, pesum kanam borom a koy fajal boppam. Waaw, kon kay nañu bàyyi ñu fajal suñu bopp. Ginnaaw pesum kanam borom a koy fajal boppam nag, boobu ba léegi ñu nekk ci di négocier, di négocier, ndox mi nangu la ñëw. Léegi ñun xëy benn bis waa dëkk bi ànd ak ñun, ñu jël suñu xaalis, nangu suñuy caabi forage yëpp lañ nangu, première bi ak deuxième yëpp nangu nañ ko. Bi ñu ko nangoo ba pare, ñoom bu fekkoon ne ñoom nekk nañ ci dëgg, première bi ñu ko nangoo ñu attaqué ñu, mais du ñu attaqué parce que nekk ñu ci dëgg. Ñu jël suñu ñaari forage dem Senelec fay suñu xaalis, ñu xamal ñu ni carrément yéen a nekk ci dëgg parce que turu forage de Mboro moo nekk ci dossier yi. Waaw, kon waaw, comme suñu turu dëkk ci nekk nag, ñun kon lu ñuy xaar? Ah, léegi nag jël nañ suñuy caabi, fay nañ suñu xaalis, am nañ suñu ndox. Bi ci topp nag mooy li ñu gën a neex mooy dëkk bi fu daawul am ndox léegi am nga ndox. Dañuy wër di ko wax, soo gisee dëkk bi yëpp génn, fu daawul am ndox léegi am nañu ndox. Waaw, loolu moo tax fu daawul am ndox rek la am nañu ndox. Moo tax ñoom ñu génn nag di ñu jàppale pour Aquatech jóge fi. Dina fi jóge nag ci nii wala ci nii. Comme que nag nee na président moo ko wax, te Macky Sall day xamuñu ko woon ci loolu.
Ndimbal jaboot rek lañ ko xamoon. Mais Macky Sall ci boppam, ñi ko fal ci Sénégal, Mboro mooy première. Mboro ñoo ko fal fi première suñu 3 heures du matin ba kenn fàttewu ko. Dégg nga, ginnaaw nag léegi nee na Macky Sall moo ne ko le 31 décembre na nga nangu caabi yëpp. Ñun ñu ngi toog di xaar caabi yi, bañu ñu ci dara nag. Macky Sall nag bu fekkee mën naa gàddu loolu baax na. Avec ça feebar bii am nga téye ndox léegi ngay dañuy nangu caabi ji, te Macky Sall nee na ñun ñëpp ku nekk nañu topp li ñu santaane. Léegi ñu wax ko loolu pare moo ñëw ko bëgg a jël caabi ji di ko yóbbu. Kon léegi guerre rek moo fi am. Macky Sall nag lu mu gis ñun la. Waaw, duñ ci bañ dara nag 31 décembre. Jërë ngeen jëf.
Maa ngi wax ci turu ASUFOR bu Minam, ci turu Modou Diop président, en tant que surveillant de réseau forage Minam Kër Malle. Ñun nag noo ngi liggéeyanteeg ak Aquatech, waaye depuis lors ñun gisaguñ leen. Noo ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax. Waaye nag noo ngi ñëw pour dimbali leen taxaw ci xeex bi ngeen di xeex pour Aquatech dégage. Yàlla nañ fi jóge, bàyyi nu liggéeyal suñu askan. Ñun liggéeyal suñu askan rek moo nu ñor, du xaalis du dara. Askan wi nan naan rek bu nu mar, ndax kenn bëggu ci sa soxna xëy yanu paanum ndox dem ca teen ba yanu ko, mbaa dem ca siyaan yanu ko fa. Kon nag nañu bàyyi liggéeyal suñu askan, ñun moo nu ñor. Li nu ñor daal mooy liggéeyal suñu askan. Nañu bàyyi nu liggéey. Aquatech na dem fu mu xam na fa jëm.
Waaw, man maa ngi tudd Mor Dieng, jógee Jambalo, représenté fi comité de gestion bu forage ba nekk ci Jambalo. Problème bi ñu am ak Aquatech mooy benn la. Aquatech dafa ni soosu Jambalo jël forage bi. Muy ñëw nag boobu forage mi ngi doon dox, ñu dox tuuti, forage bi am ay jafe-jafe, ay panne yu méttee métti. Daa mujj sax président bi dem ba Dakar hydraulique, ñu mujj abal ko fi benn groupe mu indi ko. Boobaak léegi nag càppante bi jàpp na digganteem ak Jambalo ba Jambalo sax fi mu ne ñoom ñoo fa indi seen courant, ñoo dem Senelec branche seen courant. Seet boobaak léegi nag gisatuñu Aquatech fenn. Bàyyi nañu ak jafe-jafe yoo xam nag mooy panne ya nga xam ne moom la ñu bàyyi la, parce que dafa ñëw fekk ñuy dox, mu jël ko mu paan moo ci ñëw suñu loxo. Loolu daal moom dund nañ ko Aquatech, dund boo xam bu metti la.
Man maa ngi tudd madame Ndiaye Jojo Diouk, maa ngi dëkk Mboro. Li ñu wax ci affaire ndox mi, ñun ñëpp la metti, ndax surtout ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy jigéen ñi nga xam ñoo yor suñuy compteur di fayal suñu bopp ndox. Ndax bu ñu nee facture ñëw na, ñu daaj la facture boo xamante ni ëpp na njëgu saaku ceeb, day daal di metti ci yow. Te looloo nu dal Mboro. Daanaka facture ndox boo fay mën nga cee am saaku ceeb ak bidon diwlin 20 litres ci kër goo xamante ne man amul sax juróomi nit. Ak Covid bi nu mel nii nga xam ne dañ ñu ndox, surtout ñun jigéen ñi nga xam ne ñoo gën a war a soxla ndox, bu ñu ko xañee rek day metti ci ñun. Macky Sall na xam ni jigéen ñee ko fal, te jigéen ku mu fal nga falu, te jigéen ku mu folli nga follee ko. Kon na Macky gestu jigéen ñi, ndax waa Mboro sonn nañu, tàyyi nañu, damm nañu, nañu gestu bu baax a baax a baax. Beneen affaire bi des, sous-préfet dañu pesum gémmiñ borom moo koy fajal boppam. Moom man ni tàyyi cable xam moom may noonu ndigalu xeex, ndigalu xeex la nu may. Kon dinañ ko préparer le 31, bu ñëwee dina jàmmaarloo jigéeni Mboro. Wasalaam.
Man maa ngi tudd Mamadou Diop di Ndawa Ndawa lañ ma woowee. Maa ngi tudd Mamadou Diop, bokk ci membre comité de pilotage bu Aquatech Dégage yi, après di seen doyen quoi, di seen conseil technique et communication. C'est que li am ba des mooy Aquatech Dégage, soo ko déggee da ngay foog ne benn mouvement la, or que du benn mouvement, dëkk bi yëpp la. Population Mboro ñoo boole seen bopp, tudde seen bopp Aquatech Dégage, jël ñu ñun ñii rek, choisir ñu ci kanam, dem leen ci kanam, jiite xeex bi, ñu nekk seen ginnaaw. Mais en réalité Mboro yëpp ñoo tudd Aquatech Dégage, ñoo booloo. Seulement Aquatech nag fi ñu jaar ak moom, liñ naan nit soo koy topp, soo koy teg lu mënul mu koy nangu, bés bu da ngay am xel, bés bu demee ba koy bañ rek da koy boole lim nangu, lim mënoon yëpp da koy bañandoo. Parce que dafa ñëw fi installé, bi mu installé rek ñu gis ne mi ngi metti quoi, parce que ñoon on a fait avec l'Aquatech presque ñoo ngi suñ troisième année. Mu def fi, bi mu defee un an la ñu gis ni lii du dem, parce que dafa ñëw rek, parce que li mu ñu waxoon bi muy dugg, il nous disait que bu ñëwee ndox mi dina yomb, extension yi dina ko yóbbu boo xam ne mosu fa egg, coût à moindre coût, ba pare tamit ak kii qualité bu baax boo xam ne ni ñëpp dañ ci jote. Ñu gëm loolu. Bi mu ñëwee aussi mu commencé seer. Bi ñu demee ba nga xam dem na ay 6 mois, ñu commencé gis ay respect ndànk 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 ay riiw. Bi mu demee un an, am ñu day lenn ci dëkk bi, population bi ni lii du dem, kii bu ñu ko nekk moom tam du sotti. Boobu tam dégg na ñu commencé ñaxtu, ñu am na ñu leen opposé non non bàyyi leen, comme day soog mi ngi soog a def un an, def leen ndànk rek, mun na am dafa préparé gul, mais après loolu dinañ ci dem. Ñuy dawal ci loolu ba def ak moom 2 ans.
Et li gën a gaaw mooy nekk 2 ans yi ñuy fay, mosuñu ko amee benn dërëm ci facture. Ndeke moom daa war fay Senelec. Mu commencé nag ñuy dégg ay coupure. Coupure, c'est pas la première fois. Bu ñu masaan coupé rek, presque du ñu am ndox autant que courant bi ñëwul. Bu courant coupé, ñu ne na groupe yi, ndekete moom du alimenter groupe yi quoi, parce que groupe yi nangul def dara. En réalité moom daawul def financer dara, day ñëw rek nga ci suñu xaalis dem yoonam. Du ñu jox ndox mu doy. Suy courant coupé, du ñooy lijjanti lu nu ñu amee ndox. Ñuy dem ci loolu ba def ak moom 2 ans. Troisième année bi ci lañ nekk nii. Bi ñu duggee nag troisième année bi lañ toog nag, ña doon ni nañ leen may battement, ñoom njëkk ni nañ leen jóg. Ci la dëkk bi yëpp jógee jiital ñu, ñu ànd ak ñoom di xeex ci loolu, fas yéene mu dem. Te li wér ci woon, Aquatech moom dootuñu liggéey ñoom. Wax nañ ko le directeur de la Senelec keroog bi muy remettre courant bi, ñu ne ko xamuñu di nga liggéey ak ñun, xamuñoo liggéey ñun, mais Aquatech moom dootu liggéey fii Mboro, parce que bu liggéeyee ñun duñu ko fay facture. Te ndegam bi ñu koy fay la la fayul astement bi ñu demee ba fayatuñ ko. Te loolu la ñuy def. On a fait 2 mois yoo xam ne fayuñu ko ñaar dërëm. Yaa ngi dégg, loolu moo gën a tax sax mu gën a jeter éponge, parce que mënatul woon a dem. Parce que nag ñun loolu mooy li nga xam ne mooy nekk, parce que amoon na nu mu demee woon. Comité bi ñu bëgg a teg mooy ba nga xam ne ni comité communal la lay doon, participatif, boo xam ne dañ ko mën a saytu, muy waa dëkk bi ñu gération ndox, parce que moom lépp fii la ko fekk, def fi dara. Même logo yi mu fi fekk bureau, ñun ñoo ko fi tabaxoon. Man mi je suis l'entrepreneur bi nga xam ne maa gagné woon marché boobu. Donc moom dindiw fi dara, tuyau mosu ko fee changé, du dara lu mu fiy def. Donc léegi daal li am ba des mooy li ñu leen di xamal mooy comme ni ko sama jigéen bi waxee rek, nañu xamal boo demee président yëgul lii wala gars yi wax ñu ko le fond du problème, sinon kon il va pas l'accepter. Parce que nag li muy def mooy moom dafa ñëw bëggoon lu ñu neex, mu ñëw na gën a métti kat ni fi mu ñu jëlee woon. Kon nag li ñu bëgg mooy na fi jóge ci bi neex, bu ko fi jël ñun ñoo ko fi jëlee suñu bopp, bañ ñu ci dara, parce que population Mboro bi ñoo taxaw pour jëlee ko fi, mu jóge fi, ñu dem gestion boo xam ne nii même bu dul ñun, ñeen ñi koy gérer dañ ko def ni ñu ko bëggee, te duñ ci am benn ngaañ, te dinañ doxal comme ni ñu doon doxal. Am na defal ni moom 2 ans loolu lañ ko mën a muñal, mun la dem lii dugg sotti, parce que kon dama topp fa ngeen jëm dafa soriwul, te kii mënuñoo ko nekk moom, donc dañuy arrêté ak moom. Lii daal mooy li nga xam ne moo ci am ci am.